Ko.
Ndeysaan, te billaahi wallahi tallaahi, bi may def gaw ma ne woon, xalaatuma ne woon ne un jour viendra.
Boo way.
Waa ji mooy way, moo mujjee nekk njiitu Raam Daan.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yàlla xam ne musuma xalaat loolu.
Dëgg la.
Am na korité boo xam ne këram laa korité.
Dëgg la.
Sa mbaap mi ngi fi. Sa yaay mi ngi fi.
Dëgg la.
Billaay wallaay. Këram laa korité.
Dëgg la.
Ba ma commencé gu ma way de. Dama ko topp. Mu dem, xam nga lu def, di ma wutal yére bu ma sol man. Wutal ma yére ba ma am yére ba pare, dama ñibbi, ma ne ko ñibbiwu ma. Marakis moo des, mu dem jëndal ma Marakis.
Est-ce que
Ma topp ko ba 5 heures du matin, ñu dem këram war a korité, ma nelaw. Fa laay korité ba ay 13 heures mu yee ma.
Lépp sax sama waa ji, lépp kenn mënu koo développé.
Kenn mënu wax lépp.
Kenn mënu wax lépp.
Dëgg la.
Dañuy sànni rek. Waaye xam nga bu ñu jaaree ci loolu lépp, man ak moom, bu ma billaahi bu ma xamoon ne sax ni lemee dama yokk sama loxo. Waaye nag daa yàqu ci yëf yi dara. Daa yàqu, xam nga tax ma yàqu ci yëf yi dara. Boo gisee may fuddu dèjà, may fuddu naan képp ku yor micro ci àdduna taxaw, àdduna laa la wax, la Sénégal, àdduna moo la gën xol, moo la gën. Parce que j'ai bien raison. Xam nga raison mooy lan? Mënoon naa demee nii tey mu fàtte dem.
Dëgg la.
Barke Sëñ Bamba.
Dëgg la.
Il m'a mis dans des bonnes conditions.
Très bonne condition.
Très, très Non, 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 dañ koy wax.
bon. Mais ça se voit. mais ça se voit. Non, mais c'est vrai.
Foog ñu wax ko.
Mais loolu jarul sax wax, Sénégal gis nañ ko.
Non.
Ramdan, non, dama ne Ramdan, man xàmmeetuma leen. Non, man fekkee naa ak seen papa Thione.
Dëgg.
Mais man kii xaw ma kañ laa gëj a gis, keroog laa dajeeg moom, ma ne ko mais booy, tu as grossi, loolu laa ko waxaat léegi.
Waaw, mais
Ramdan xàmmeetuma même kii doon Marimba noonu.
Fallou, waaw, waaw.
Mais man xàmmeetuma leen.
Yàlla, sant Sant Yàlla.
Mais Ramdan ñëpp a changé. Wally ñëpp la transformé.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Mais xanaa da ngay diw gars yi bës.
Alhamdulilah. Non, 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 xol yee ànd.
Xol yee ànd. Ah, doy na waar.
Te lépp Te ndeysaan raxu.
Ah, man fekkee naa commencement. Waaw.
Lépp moom la.
Man kay xam naa ne moom kay sant Yàlla, sant Yàlla.
Bi mu ñëwee daal liir carte Waaw, billaahi, du question coon mooy lépp.
Na moo leen con de. Con moom na moo leen.
Non, non, coono yi lépp Mooy mooy garab.
Non, xam naa fi mu ne, xam naa. Non, Coon xamante nañu, dama ne na moo leen coon, continuer rek.
Yaa ngi dégg.
Waaw, coon kay wax naa ko.
Xam nga.
Waaw.
Mënoon naa ñëw liir carte gi. Yëf yi neex mu nëdd. Waaye yëf yi dafa neex avant moo neex ci moom nag laa la wax de. Barki sëñ Bamba, li mu njëkk a yor moom ci moom, dama lay wax tey lu nit ñi xamul, li mu njëkk a yor ci fortune la génne. Barke Xaadimul Xaadim, jëndal musicien ku ne oto. Xam nga loolu, borom xol bu yaatu mënul loolu. Boo xol borom xol bu yaatuwul mënul loolu. Maanaam tey ma commencé benn affaire am 12 millions. Déglu ma de. Di ànd ak 12 personnes. Ne 12 millions yi kat dama yëkkati million bu dem ba jënd ci oto samay musicien ndax ñu féex, taxi wàcc leen.
Dëgg la.
Imagine loolu.
Waaw, c'est fort. Mais ne dama bëgg, dama lay ñaan yow, comme que jege nga Wally Seck. Dafa am benn promesse bu mu defoon. Sénégal bi yëpp dégg ko.